Demoon aji ba ñëw, nganale yooyu lay laaj ba xam lislaam gërëm na ko wala déet. Ku dem Màkk ba ñëw ñu wooteel la am ganale, ku ne ñëw di la ziyaare, léeg-léeg sax ay ndawtalanteeg ay yebbi sax léeg-léeg da ciy faral di am.
Bu lépp doonee lu baax de, bu fekkee bég ci jëf ju baax rek la. Waaye ndax loolu la yàq bañ ca am, jaxasoo ñu war te jaxasoo, yenu ci loo attunut, yooyu yëpp te da cee bari léegi. Jàpp nag ne jaam bu jaamu ji boroomam ñëw ba agsi gàddu fi ay bàkkaar ci diggante bi bari mën naa ñàkk, ndax bari na ci yoo xam ne nii lañ cee def mënuñ ko. Dana jural nit ñoo xam ne dañuy aji màkk ba noppi di xalaat seen ñibbisi, ndax sërite yi ñu war a jënd te amuñ ko, ak ñoo xam ne dañ naan sërite bi ma jox nangam donc di ko xeeb. Jaamu Yàlla moo jóge sëñ aji mu jot nga dem julli ci jumaa ji, sëñ Fallu ñëwaat ci la ak ndigalu Yàlla looy def di ko joxe ji. Xëy na nag sori geeg man mi laaj tax na mu rëy ci nit ñi ba nga xam ne boo dikkee ñu wutal la ci aw tur, daal lay wutal weneen melokaan. Lu rëy nag la, ndax sal sax na ne ku aj màkk aj gu ñu nangu ñu jégal ko bàkkaaram yëpp. Xëy na boobu mu ñëw di ko siyaare si moom baax na, saa bu ñu bisee ñëw nit ñëw siyaare si ko mu ñaanal leen baax na, ndax ku jógee foofu moom te aj gi jaar yoon jàppal ne set na ci bàkkaar. Kooku nag saa bu la ñaanalee mën nañoo rafet jort ci ne ñaan nga di nangu. Sëriñ it màkk ñaari sëriñ fa am yoo xam ne sëñ Fallu kooku indi wàccoo nga ak moom tàndarma, rawatina ajwa. Tàndarma ju ñuul jooju nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ku xëy lekk ci juróom-ñaari doom seytaan du la mënal dara. Sëriñ la ak ndoxum sam-sam. Dañ jàpp ne li jóge Màkka doon sëriñ bu nit war a barkeeloo di ci yaakaar aw yiw moo ñaar yooyu. Li ci des nag am njaay la moo xam ne li ci ëpp siin lay jóge. Léegi sax nit ñi xam nañ ko, fii lañ ko jënd bàyyi ko ba la ñoo dem. Waaw, waaye nag kuñ ndoxum sam-sam ak tàndarmay ajwa wala gàncax lu mel ne naanaay Madina yi nga xam daa sax ci suuf sax, yooyu barke ngi ci moom, mën nañ cee yaakaar barke. Loolu it nag jàpp naa ne doy na ci sëriñ yi ak ñaanal nag ñi lay siyaare si. Ndokkeel la ci yiw mbaax googu nga xam ne ñu bari bëgg nañ ko, ay ñu ko mën bariwul. Loolu la jàpp doy nañ amaa nag di ci togg ay ngan, di ci yàq alal joo xam ne kenn xam nu mu toll, jàpp naa ne loolu moom doon lu gën. Te it nag léeg-léeg mu jur yeneen, ndax da nga koy def ba noppi di séenu loo xam ne bu loolu ñëwut nga jàpp ne da nga doon kon ku doon mel ne ku doon business par perte. Diine nag kenn du ci business, dañ koy def ngir Yàlla. Kon daal lu ci nit man tamit lu baax, yàq newu ca, toggoo lu ñuy tere newu ca, mën nañ ko jàpp lu baax, waaye na fekk mu doon loolu. Loolu jafe la ci. Waaye daal lañ soxla daal ay bokkam ak i wëlëreem bu ñëwee siyaare si ko, ndokkeel ko, mooy mu ñaanal leen, indil leen ndoxum sam-sam wala tàndarma aajo, wàccee na ñoom. Loolu doy na addiye, doy na siyaara, doy na sërice ci aji màkk. Li ci des yëpp nag yi ay aada la, yi nga xam ne métal yi ñu takk ak da nga xam ne yi fi naar la, ay aada la, jotewut ak diine ñu dara. Waaw, yëpp dafa bàyyi xel.
Jërëjëf Serigne Mbacke Abdourahmane, al imam Serigne Mbacke Abdourahmane ci.